Asalaamaaleykum mbokk internet, mbokk téléspectateur yi. Gannaaw bu leen nuyu, di leen ziar waat, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, ñaala boole jégal, ñaanal way dawlu jiitu, Yàlla leen sunu borom yërëm leen, xarale àjjana. Di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xarale ko àjjana. Di nuyu waa ahlu làmb bu baax a baax, di ñaanal sunu mbokk, sunu sopp, sunu xarit ki nga xamante moom mooy Kaw Cissé bi nga xamante moom moo ne Dalifort, di ñaan sunu borom natt bu ko sunu borom teg, Yàlla na ko Yàlla delloosi. Tey ñu ngi ñëw fii nga xamante ni moom mooy Pikine, seen mbokk, seen sopp, seen xarit Karbala moo leen présenté bi. Tey ñëw fii Pikine seet fi benn xale, benn champion, benn ndaanaan, moom benn combat ba muy waajal le 15, ñu koy wax Karbala Pikine, Karbala bu tefes gi. Karbala, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Thomas. Onge billah, bismillah, ina wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Man ñu ngi nuyu waa axlu làmb yëpp, surtout waa G5 TV, di nuyu waa école de Tefes gi, di nuyu waa Pikine, di nuyu suma papa, di nuyu suma yaay, di nuyu suma sëriñ Cheikh Ridial Kara Mbacké Noreyni, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal bépp nit rek bu am tolof tolof, suñu borom fëgg sa bopp, muy tawat wala nattu, suñu borom yenn ko daal mu nekk yenn yenn bu oyof. Di sant waa axlu làmb yëpp, waaw, di la nuyu bu baax a baax a baax.
Bëgg xam kan mooy Karbala. Xam naa moom la moo war a Karbala, la mooy turu Karbala ba tax nga koy duggee làmb?
Waa, tur bi moom daanaka damaa judd fekk ko ci kër gi, parce que sama xaritu papa lañ ma tuddee, mu tudd Ousseynou, ñu ko doon woowee Karbala. Waaw, ma jël tur boobu, xam nga, doon bëree beneen tur, ñu ne ma Karbala bi mooy tur buy dem, mooy loolu, ma jël ko. Xam nga, bi ma ko jëlee ba léegi nag amuma ci benn regret, wax dëgg Yàlla, ndax daanaka tur bi dafa wuyu si borom daal, mooy loolu.
Karbala daa am papa mbër wala magu mbër wala nijaayu mbër ba tax mu dugg si làmb?
Non, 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 aw ma nijaayu mbër, aw ma papay mbër. Waaw, mais am naa papa boo xam ne tey ci sport lañ ko ñëpp xam, muy boxeur, nekk karatéka en même temps. Waaw, ñu bëri xam nañ ko Pikine, macha Allah, waaw.
Ban plaisir nga am ba tax nga romb sport yëpp ba tax nga dugg si làmb?
Waaw, dañoo dëkk si koñ boo xam ne tey maanaam am na fi ay champion yu fi nekkoon, ku ci mel ni Allah, du moo jóg si di ko wax, moom moo tax sax ma dugg si làmb, muy Allah mu ñu ko doon wax Jules Baldé numéro 2. Waaw, bëri na fekk ay champion, ñoom Amadou Camara, Baka Diouf ak xaw ma nan njonn. Waaw, loolu tax bëri fekk ay ndaanaan ndaanaan daal, ay Ousmane Koma ak ñoom ñëpp. Mbapat yooyu ma seetaan ko, plaisir làmb foofu la ma duggee. Ak xam nga Kër Fallaye ak fii sorewul. Waaw, brise loolu daal moo ñu dugal ci làmb daal, waaw.
Ban année nga commencé dugg si làmb?
Bu may fàttaliku mbapat yi, mën naa ne mbapat yi ay 2000, 2000, 2008, jamonoy kalaaf 2008 bi, mbapat yi mën na nekk foofu la duggee, parce que sama benn copain bu doon tëgg làmb, ñu koy wax Ndiouga Faye, mu doon tëgg ay làmb fii, ay ñoom yaar yaar, di tëgg fii ay champion, boole ma ci. Waaw, defe naa ni ci côté boobu laa duggee mbapat.
Sa débuté mbapat, làmb mbapat la, combat nommé la wala combat tournoi la woon si yooyu jamono?
Début bi non, mbapat la nommé, mais après xam nga bi ma bëggee yokk sama performance, damaa dem ci mbapat yi. Waaw, dem mbapat yi ci, waaw.
Combat mbapat bi nga njëkk a fay kase bi nga njëkk a fay ko ñaata la?
Non, mbapat daanaka est-ce que daan naa ci fayeeku? Mbapat daana ma fayeeku, parce que plaisir bu bëre bi, dama doon dem rek ne la wutal ma combat, soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara, xanaa nga yëkkati xaalis jox ma, waaw.
Nga bëri ay combat, ay drapeau?
Si, bëri naa drapeau.
Drapeau yi naka la demee woon?
Boobu grand combat la woon sax, maak Anaconda bu Parcelle, ma fekk ji ko Parcelle, bëre ak moom drapeau Nafi Fallou Fall. Waaw, daan ko, mooy loolu, daan ko nag làmb ju am coow nag, parce que bi muy bëre ak moom, parce que moom bëri na arène ay combat sax daanaka, man bëriwuma arène, waaw.
Ba nga njëkk ba nga bëree ko Anaconda, ba nga ko daan jëli bëre, ba nga ñëwee, naka nga dundee victoire boobu noonu?
Non, avant moom sax daan naa ay champion yoo xam ne tey ñu ngi ci làmb ji, ñoo xam ne ay ndaanaan lañ.
Su mel ne kan ak kan yu ñu mën a xam?
Non, ay ndaanaan lañ daal.
Da ngay lim pour gars yi si daan xam.
Waa, Xeeru Ngor, Xeeru Ngor bi bëri nii, sama doom baay la sax, maa ngi koy nuyu de passage. Bëri nañ mbapatu góor a soog, mu éliminé ko quart de finale, ak yeneen ndaanaan, yeneen ndaanaan yoo xam ne tey mbëkkante naa ñoom ci àll bu baax a baax, mbëkkante ñoom ci ay mbapat. Waaw, ñii ma daan leen, ñii ñu daan ma, mais loolu ak mbapat ak làmb ñoo ànd daal. Waaw, mooy loolu.
Léegi ban année nga toog nga xool nga wala mii kat war naa mën a dépasser mbapat, war naa bëri lutte avec frappe? Ban saison, ban année la?
Bi may nekk écurie Fallaye.
Ban année, jàppatoo année bi?
2015, 2016, ah waaw.
Léegi ba nga toogee ne ah, ñu ne Karbala kat instant yi dépasse na mbapat, bëre door la war a bëre. Léegi noonu naka nga doon préparé combat bi ak pression boobu noonu, naka nga ko doon dundee?
Waaw, parce que dama ñëw écurie Fallaye di entraîner, di contact, di entraîner, nekk ci forme bu baax, macha Allah. Jules Baldé moom ba ma ñëw mu ne ma: "Pourquoi pas nga bëri arène?" Ma ne ko: "Est-ce que teelul?" Mu ne ma: "Làmb dara teelu ci, heure bi nga ci dugg." Te.
Def ci li nga ci war a def, waaw, boo xam ci daal li nga ci war a xam yëpp, rëq-rëq yëpp. Te bu ma ko defee tamit rëccu ma ko. Dugg naa mu xaw a métti tuuti, kel am ci ay quelques soucis, mais fur et à mesure xam nga dama ñëw ak force quoi, waaw.
Nga def ñaata combat arène ak ñaata victoire ak ñaata défaite?
Instant yii maa ngi ci huit combats, cinq victoires, trois défaites, jëm sama neuvième combat, di ñaan Yàlla yóbbu ñu see jàmm, am ci six victoire incha Allah, waaw.
Sa premier combat arène yaakaar la?
Maag 5 heures du matin la woon, terrain Ndiarème. Waaw, mu daan ma, ñu bëre combat bu métti, waaw.
Sa deuxième combat?
Deuxième combat ma bëree ko Boy Wakam, lamb sëñ Modou Niang fee stade olympique de Ngor, ma daan ko. Troisième combat jox ma Hercule bu benn baraak, olympique de Ngor tamit, stade Ngor, ma daan ko, waaw.
Sa quatrième combat?
Ma ñëw bëre ko ki ñuy wax Cobra Junior, mu daan ma.
Mooy ba ngay bëree Iba Mar.
Iba Mar, waaw.
Waaye yow Tigo wax ñu taxaw foofu, dégg ñu taxaw foofu Karbala. Karbala, yow ci combat bi dañu la gis, combat dañu la gis, dañu la dóor nga daw génn, lu waraloon loolu?
Waaw, parce que lamb moom xam nga léegi sax boo xoolee ak booy dañ ko jël def ko loo xam ne tey maanaam kii la, du ma ne challenge la wala dara, mais xam nga lamb moom boo jëlee ko bañ a daanu, il faut nga génn pour jekkuwaat. Dama xeex ak booy bi, door naa ko ay coup, jàpp ne xam nga làmb ji foofu la war a jeexee. Bi ma jëlee ko nag dama génn, mais bi ma ñëwaatee tamit xam nga dama taxaw samp jaaga, bëre ak moom, xeex ak moom ba ma song ko. Ma ko songee nag moom mu rasu, fekk na xam nga Iba Mar moom suuf si du bëri ak ndox mi. Waaw, ma glissé tëdd, sama dënn moo laal suuf daal. Mooy loolu, ma koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndax combat boobu am na lu bëri lu ma apporter, am na lu bëri lu ma apporter, ndax ba ma ci jógoo rek ma daanaka teguñu, saison bi dafa tëj. Bi saison bi tëjee bokk naa si njëkk a bëre maag Siteu.
Waaw, nga jëloon Siteu mi nga xamante ne Malika la dëkk.
Waaw.
Nga daanu.
Ma daan ko, waaw.
Parce que gis nañu Siteu boobu combat Siteu da doon décoordonné combat moom moo la ba mu la fàqatee noonu.
Non, faaxat bi ñëpp gis nañ ko, image yi fii 2STV ñëpp gis nañ ko. Moom bi ma dooree tànk, sama loxo mi ngi ci kaw ngem bi, sama benn loxo mi ngi ci kaw ngembam, sama beneen loxo bi mi ngi ci suuf, maa ngi jàpp sama ñaar loxo ngem bi ma jàppee, bàyyi ma ba làmb ni mu jeexee, waaw.
Léegi nga jógee fa nga daal di ñëw arène nationale, nga ñëw jël Bébé Fass.
Bébé Fass mu nekk làmb ju métti parce que dañ ko jël may préparé ba mu des 12 jours, maak sama xarit yi, sama doomu nday ndem si Yàlla boyloo, ñuy préparé ba làmb des 12 jours, Covid ñëw. Daanaka Covid bi ñëwee yàgg na yàgg boo xam ne tey man da ngay nekk ci ay affaires yoo xam ne daanaka doo bàyyi sa xel. Bi saison bi tijjee tout à coup ñu jàpp date, finalement xam nga ay ndogal fekk ma fi, ma def fi soog et tout ça, affaire yooyu noonu. Bi may bëre ji promoteur bi sax daanaka loolu la ma nawee ba léegi. Wallaahi.
Sambay.
Sam loolu la ma nawee ba léegi, ndax ñëw na ba gis ma, xam na ni mënumaa bëre, mais damaa jël sama ngor dem préparé dem bëre. Yàlla dogal ma ñàkk, ma koy sant Yàlla suñu borom bu baax, di nuyu Bébé Fass aussi bu baax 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 baax, ndax bëre nañ xasaruma ba léegi ñu ngi déggoo ci jàmm. Su ma amee combat daf may woo, su amee combat dama koy woo. Ma bëre si ñàkk, ma bëre ñàkk ko, mu doon combat bi nga xam ne tey mën naa ne moo ma def mbër. Combat boobu moo ma def mbër tey. Moo tax bi ma fa jógee damaa dem liggéey, xam ne tey am na loo xam ne warul, parce que ñi ma warut a daan ñi ngi may daan, te dama am cër ci làmb boo xam ne man xam naa ko. Ndax man avant tout d'abord, balaa kenn di ma gëm, maa njëkk a gëm sama bopp. Moom fa jógee ma ñëw préparé waat na nag, comme damaa jëloon Bébé Fass juum ci daanu, naa jël mbër mu diis koo xam ne tey moom muy ëpp dayoo, li muy compétir bëri na. Ma xool gis Bébé Pape Guy gi mi ngi compétir te Bébé Fass daan na ko daan ma, pourquoi pas maa ngi moom ñu bëre.
Parce que ñaar da ngeen a bokk adversaire, da ngeen a bokk leen daan muy at muy.
Bébé Fass dañoo daan ci benn ngemb, maa ngi moom yëpp dañoo daan ci benn ngemb. Ma ne nag dama bëgg bëraat kutoo kut, si moom rek laa mën a jaar pour combat boobu taxaw, te ñoo bokk benn manager.
Léegi nag nga jëlee combat ak préparation bi nag ak coow loolu noonu?
Waaw, combat boobu daanaka man maa tax mu taxaw. Waaw, man maa tax mu taxaw, man maa ko dëkk, comprendre nga, dëkk ko. Bi ma ko dëkkee xam nga mu répondre, xam nga rek mbër ak moromam am na loo koy wax rek day jël avance bi.
Est-ce que préparé woo ko woon ba pare nga soog kaa jël?
Man xamoon naa ne moom dinaa bëre ak moom kutoo kut. Ba ko Bébé Fass daanee rek, automatiquement ci guddi gi rek dama ne Bébé Pape Guy gi laay bëreel pour ñëw.
Noo def ba xam ne Da nga ko préparé soog kaa jël wala nu mu demee noonu?
Non, du préparé sax, pare la rek. Waaw, parce que moom xam na ni combat bi day taxaw, parce que moom dañ na ko jëlal Karbala pour yokk say victoire. Ñu ko conseillé, loolu lañ ko conseillé, mu jël ma, man tamit ma préparé, mu préparé. Waaw, Yàlla dogal ñu bëre, ma daan ko, mooy loolu.
Dañoo gis ne Bébé Fass dalaa jàngal làmb, ndax Karbala bu ñu doon gis jamono jooju ak Karbala bu ñu gis léegi nii, léegi am na différence bu bëree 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 bëri. Kon yow dama naan instant bi yow war ngaa sant Bébé Fass bu baax a baax a baax a baax, ndax des fois défaite moom moo lay def mbër. Te instant nii maa ngi gis yow ak mbër.
Non, waa def na ma mbër, ndax du ma jóg di koy wax. Dem naa ba damay dem place am di ko seet, moom tamit dafiy ñëw di ma seet, ndax doomu baay mi ngi fii ci kër gi. Kon mooy loolu daal, am nañ ay lien instant yoo xam ne tey mooy loolu. Du ma ne duñ bëre parce que làmb day dox, mais am nañ ay lien yoo xam ne tey moom moo ma def mbër. Bu ma demee place am dem fa, xam nga ñëpp dañ na ko mbër yi nga mës a bëreel yëpp kii moo ci gën, parce que day ñëw seet si di wax sa mbaax. Li tax mu def ma mbër mooy daf ma daan mu métti trop ci man, ñu bëri abandonné ma, coow li bëri, jàppal fii bàyyil fii, man ma gëm sam bopp, liggéey, xam ne dama bokk ci làmb. Bi ma ñëwaatee tamit mooy loolu, mu sumee ko, xam nañu ki fi jóge woon ak ki fi ñëwaat ni bokkul, ma def ko ñëwaat confirmé waat, waaw.
Nga jégg nga demal si benn combat boo xamante ni combat bu am coow muy Boy Waalo. Na nga doon préparé sa diggante ak Boy Waalo?
Waaw, Boy Waalo moom mën naa ni Matar Ndiaye daf ma woo. Bi may woo sax man maa ngi ci diin yi, parce que bi ma bëreeg Pape Gueye ku doo ku dama bëggoon bëriwaat, mais finalement adversaire yi di def nii, ku ñu wax rek nga def nii, ba ma xawoon a kii sax xam ne bëreeguma léegi. May dem diin yi fee Malika di entraîné foofu. Matar Ndiaye woo ma ne ma ah, maag Abdoulaye trouvé nañ benn accord, Boy Waalo lañ la jox. Ma ne ko père, man nekk maa ngi fi pour làmb. Boy Waalo xamante nañ bu baax parce que denn bokk nañ journée affaire yooyu noonu. Kon nag garaawul, bu dee conclure ngeen rek, man aw ma dara lu ma ci wax lu dul waaw, parce que mooy sama manager, xam na ma bu baax, xam na ñu ma war a bëreel. Kon bu ñëwee rek jël adversaire na ma kii la rek, man du ma ci wax dara lu dul waaw. Ma woo ci moo ci war a woo sama staff, waxtaan ak ñoom, ñu ne ma baax na, amul problème. Ma jël ko préparé ko, làmb ji am coow, dafa dëgër bopp, day bëri tey durée bu yàgg et tout ça, affaire yooyu noonu. Ma xam li ma xam rek, xam na tey am na lu nekk ci man, su ma entraîné ñëw appliqué rek làmb ji du yàgg. Waaw, te bi ma ko defee dama ci gis réussite, ànd ceeg samay ñoom grand, ñoom Fils Dioum, ñoom Cheikh Omar, xam nga ñoom Momma, ñoom Cheikh Diouf, Lay Diop, Luka Tony, ñëpp daal sama staff bi yëpp. Su ma limee Dioum, ñoom Mam Thierno, ñoom Khalil, ñu taxaw ma taxaw bu préparé bu baax comme ni ñuy préparé nii. Xam nga waa école de tefes gi yëpp, samay coach ñëpp ëmb ma, ne ma carrément kii dëgërul bopp, boo entraîné boo ko jàppee làmb jeex. Te bi ma ko defee, bi ma ko jàppee làmb daa jeex, waaw.
Ñu gis ni da nga dëgmal benn combat boo xamante ni dafa am solo sa carrière, ndax xale bi nga jël mu ngi nekk si yoon, ñu koy wax Sa Thiès bu 50, mu ngi def 6 combats 6 victoires. Est-ce que xam nga Sa Thiès 50?
Si, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax.
Loo mën a wax si moom?
Champion, nekk ndaanaan, parce que tey man boog dama am benn objectif, mooy ça veut dire que man bëgguma bëre ki nga xam ne tey boo ko daanee dañ naan moo ko mën, xamoon nañ ko. Man loolu laay bañ. Képp ku muy bëreel rek dama bëgg nekk koo xam ne dafay nekk ci yoon, parce que dama bëgg, dafa am làmb lu ma ci bëgg a wane, muy wane man champion laa, man ndaanaan laa, dama mën a bëre. Ci kaw loolu nag dañuy jël Sa Thiès 50, làmb moo ñu boole, daf bokk sama carrière, moo tax ma jël ko. Ndax lépp loo gis rek suñu borom da ko programme ba pare. Moo ko jëlee nag am na coow, ñii d'accord nañ, ñii d'accord ñu, mais dernier mot bi man la, man maa ko jëlal sama bopp. Te incha allah le 15 su ma ñëwee dinañ xam ne li tax ma jël ko am na lu tax, dinaa ko wane.
Nga jël adversaire boo xamante ni tey musul am défaite, tey ji nga war a préparer kooku, boo koy préparation moom naka la demee?
Comme yeneen combat yi rek, adversaire la, mënul weesu lu dul adversaire. Muy sport de combat la ñuy def, muy bëri dóor. Li ñu war yëpp dañ koy def, dañuy pare physiquement, moralement, mentalement, surtout mentalement. Waaw, def ci liñ ci war a def, di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu ci ndam comme yeneen combat yi ñu génn, waaw.
Préparation combat làmb ñett koy jeex wala ñeent. Am na adversaire boo ko bëggee daan da nga koy xaar, am na adversaire boo ko bëggee daan da nga koy jël, am boo xam boo ko bëggee daan da nga koy jël, da ngay dajeeg moom. Moom ban la Sa Thiès, ban la ci moom?
Moom ban la ci moom? Dama yaakaar nag làmb ji dinañ xeex moom, waaw.
Di ngeen xeex la luy jeexal làmb yi, da ngay daw, da ngay dem jëli wala da ngay daje wala da nga koy xaar?
Xeex bi mënu ko bañ, par force dañuy xeex. Waaw, par force Sa Thiès, par force di nga xeex. Boo ko dawee tamit di nga xeex, boo dawee di nga xeex, boo dawul di nga xeex. Man maa koy provoqué ñu xeex ma ak moom, foog ñu xeex ma ak moom, parce que dafa am lu mu wax, nee na 10 combats moo mën. Dama ko bëgg a wan ni mënul bëre, mënul xeex, waaw.
Ko bëgg a jàngal bëre.
Bëre kenn du ko jeexal.
Xam na ne instant yaa koy dalal de, arène nationale nga te arène nationale mu ngi sa taat, mu ngi la jege nii.
Ni ma koy dalale nag, kàttanu sunu borom, noonu laa koy daanee. Foog ñu jëflante ma ak moom doog a bëre. Yeah.
Bëre bi xeex xeex lay doon, dóor mu daanu lay ne wala si jàpp bëre daan la?
Non, lu mu laaj rek, lu mu laaj rek. Xanaa moom mu wor daw xeex bi, te bu xewee xeex bu bëree la ma def ay moroom laa koy def.
Xeexee?
Bu xeexee dama koy dóor ba mu tëdd.
Su bëree?
Ma dàpp daan rek.
Yéen ñaa ko dàq bëre?
Maa ko dàq bëre foofu.
Foo teg ne yaa dàq bëre?
Non, xoolal ay combat am, xool samay combat rek.
Waaw.
Da ngay xool ay combat am, gis nga mbër dëgg fa lañ koy xamee, ñu jekku ko mu génn ci. Dama ko def, defati ko, defati ko. Sama trois combats yi mujjee yi ma mujjee bëre, daanaka mën naa ne quatre maag Hercule noonu, même chose. Daf ma takk ba yaakaar ne fa lañ nekk, ma cabaxal ko mu jeex. Comprendre nga? Maak Siteu même chose, dóor na ma tànk yaakaar ne làmb jeex na, bi ma ko jàppee dama ko cabaxal, làmb jeex. Bébé Fass tam même chose. Mbër dëgg fu ñu koy xamee mooy ñu jekku la nga génn ci daan. Yee, noonu la demee nag.
Est-ce que combat bi am nga si jàppale bi si war dëgg autorité, est-ce que ñu ngi lay jàpp, yaa ngi si gis sa bopp si ñoom?
Waaw, am na autorité yu ci jàpp, mais des na ñi ci des. Ah, wax na ñoom mais répondre guñ, mais ñu leen di xaar comme lu ci des bëriwul, ñu ngi leen di xaar. Mais nag man avant tout d'abord, jàppale bu njëkk man maay jàppale sama bopp avant tout d'abord, ndax samay propre moyen laay jël di ci préparer ba keneen di ñëw lu mu indi ma xam ne lii la suñu borom indi. Mais am naa ay nit yu baax yoo xam ne tey dañ may jàppale te Yàlla tax, ku ci mel ni Fallou Fall, sama copain, mon ami, mon frère, xam nga ñoom Omar Diaby, ñoom grand Jo Menket, sama grand Bafu borom port, prési Malgas, ñooñu dañ ciy jàpp te Yàlla tax, xaaruñu dara. Karbala dugg su boobu ngoon dañ ciy jàpp. Particulièrement samay xarit ñi may àndal, su ma nee moom ma rek nuyu naa waa Babylone yëpp, su ma nee Cheikh Omar nuyu naa waa Pënë bi yëpp ak waa Rudis, sama waa koñ fii, sama boy ñoom Semedo, ñëpp dañ ciy jàpp. Comprendre nga? Ñoom Semedo, ñoom Papi Ndaw, waa Rudis, ñoom Ndiaye Maysa, booyee dañ ciy jàpp te Yàlla tax. Suñu président ASC muy tonton Louis da ciy jàpp bu baax, ak sama benn père bi ñu naan tonton Mass nekk ba Italie. Xam nga grand Abdoulaye Diop laay borom Milan, Mbay Toldo borom Instagram bi da ciy jàpp bu baax. Maa ngi leen di woo. Sama benn copain bi ñu naan David Carvalho nekk ba Canada, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Ndax ñun dañoo yor ay xale yoom dañu topp suñu ginnaaw, du ñu am moyen pour jënd ay ticket, ñoo ci war a mën a jàpp pour ñu mën a dem stade. Buñ ci jàppul, man maay jël samay moyen bopp jëndal leen ticket pour ñu dem stade.
Préparation bu foo si toll ak ñaata nga préparé pour jënd ko ticket?
Waaw, instant yi.
Stade bi sa stade la. Kenn waru la fi ñëw ëpp la fi supporter.
Non, ñun bu ñu yóbbee quatre blocs sax doyul, ndax Pikine Rudis cat ba cat maa fi nekk, man la fi Yàlla teg ak samay rakk ñu nekk fii, xam nga muy ñoom mi Robel, ñoom ñëpp daal, Tigo xarit yaayam, sama grand frère, sama idole aussi, xam nga ñëpp ñu ngi ciy jàpp pour ñu mobiliser dem stade. Te kàttanu suñu borom la 15 bu ñu ñëwee dinañ xam ne mérite nañ pour bëre grand combat. Yeah.
Tey dañoo gis ne tey sa mag, seen xarit dafa am bis muy Jacob Baldé, mu waajal diggante mook Papa Boy Djiné. Lan ngeen waajal boobu combat ak préparation bi?
Jacob ñu ngi koy ñaanal ndam, sama rakk la, moom maa ko mag. Yeah, ñu ngi koy ñaanal ndam. Xale bu am jom la, wane na ni làmb ngemb li ci biir kër gi la ko fekk, ndax mën nga fekk ngemb ci biir kër te doo ko jëfe, mais moom wane na ne champion la war a nekk. Ñu ngi koy ñaanal ci yoon boobu mu nekk, Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla sunu borom suturaal ko, defal ko ndam, parce que combat bu métti lay bëre, combat bu ñu ne ñëpp yaa mën, loolu dafa métti. Favori, man mosuma nekk favori te bugguma ko nekk. Man képp ku may bëral rek dina nekk ci benn temps boo xam ne mooy loolu daal, noonu la demee waaw.
En tant que mbër, dimanche ñu ngi jëm si benn combat bu am solo muy le 7 août si diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. En tant que mbër, noo gisee boobu combat?
Combat bu métti la. Li tax mu métti mooy dañoo bëre woon ñoom ñaar, te ñaari mbër bu ñu ñamantee rek dañuy ñamante. Mais li tax mu métti mooy Balla Gaye ci lu mu jóge ak Gris Bordeaux palmarès am nu mu demee, troisième tigre de Fass ba léegi neexlew ko ci, confirmé ko ci. Balla Gaye ñu def ñu gis ne benn constat am na, dafa xaw a am ay tolof tolof ci làmb.
Parce que Balla bi ñu gisoon 2008 2009 gisatuñ ko.
Gisatuñ ko ci lépp nag. Mais xam nga làmb mooy bindoo noonu quoi. Waaw, di jox wax na làmb ju neex la. Xam nga man moom mënuma joxe ne kii mooy daan wala kii, mais nag am naa yaakaar Balla Gaye moo gën a pare physiquement quoi, si la sama yaakaar waaw.
Gars yi commenté si lamb yu si ëpp nee na Gris Bordeaux moo gën a pare de.
Non, man gisuma lool de waaw. Gris bu doon maay moom, forme bi mu indi neexuma daal ci mbër.
Masse bi daal gisoo ci?
Non, neexuma ci mbër quoi, vraiment waaw.
Masse bi daal maanaam dafa jël masse waaye tax ko am doole à 100 %.
Non, mën na am doole quoi, mën na am doole, parce que doole ci du nekk ci looy gis nii, doole ci yax lay nekk. Balla Gaye ko xam-xam ne yax bi dafa baax, Gris Bordeaux même chose, mais forme bi moom, état physique bi moo ma doyul waaw, moo ma doyul daal.
Te fi ñuy bëree dafa bëri suuf, macha Allah. Te moom Balla Gaye bëri na fa, mais moom bëreegu fa.
Bëreegul arène nationale.
Waaw, bëreegu fa, mais moo ngi noonu daal, mooy loolu.
Parce que bu ñu xoolee Gris Bordeaux, mu ngi gëj ci géew bi le 31, le 31 moom tamit moom la gëjoon si géew bi. Tey jii jour bi tamit war a bëriwaat, mu tombé jour bi nga xam te moom la anniversaire papam Père Mbaye Guèye, jour boobu waroon génnoon àdduna. Tey jour ba dalee leen jour boobu combat anniversaire Père Mbaye Guèye, kon dalee leen ko jour boobu combat boobu ndam rek moo ko si arrangé.
Non, day métti moom. Lamb Lamb waaw, pression lay bëri, mais lamb jooju ku la wax ne day yomb moom mi ngi nax boppam.
Pression lay bëri wala?
Mais nag ñun budul dara, xam nga Balla Gaye Guédiawaye la dëkk, ñun Pikine lañ dëkk, mais ñu ñëpp ay doom banlieue lañ. Yee, noonu la demee nag. Ñu ngi ñaan daal ndam li des Sénégal. Waaw, ñu def ko ci fair play, que le meilleur gagne. Noonu la demee nag.
Loo gisee làmb lu muy dribblé léegi, loo gis lu la ci gën a neex ak loo xamante ne boo soññee ñu changé ko?
Ah, defe naa ni moom pour man daal làmb mi ngi dox à 100 %, parce que sport yëpp am violence partout dans le monde. Gis nga bërki démb saison bi passé, Saint-Étienne bi muy jouer, bi muy wàcc, gars yi saccagé stade bi, xam nga violence am et tout ça. Yeneen sport yi di ko am. Làmb néew na nga gis ci violence. Am na ñoo xam ne nag yàq moo leen tax a jóg, ñëwuñu pour seetaan benn mbër. Chaque combat dañuy ñëw pour profiter. Loolu nag lu mbër yi ñoo ci mën dara, sécurité bi ñoo ci war di jël seen matukaay, ñoom dañ ciy wax ba sonn. Mais daal liñ ci war a changer mooy supporters yi dañ xam ne mbër yi ñoo moom stade bi. Buñ ci daanee sa mbër, nga jug ndànk faxasu ñibbi, boole la neex ak loo naqari ñibbi. Beneen yoon boo ko indee dina am ndam. Gis nañ bu ko fi gars yi defee yàq chaise yi, gis nga seen ñoom ñoo ñëw defaraat chaise. Waaw, kon nag amul sens daal, nañ rafetal lépp rek, yeah.
Tey jii man sama émission ñu ngi dem si émission Télé en sa fin. Balaa ngay tàggatoo, damaa bëggoon nga mayal ma loo xamante ne benn lépp wala loo xam benn histoire boo xam da nga see jaar, boo xam loo remarqué la daal.
Lépp non, lépp man nag.
Pikine nga dëkk, syndicat nga nii daan nga dem syndicat, ay buuju mango wala ay madd, affaire yooyu noonu daal, histoire boo xam bu la remarqué daal.
Histoire bu ma remarqué? Non, xam nga rek dama am benn combat, xam nga. Léegi nag am paa bi daa xaw a ragal, daa ragal jaan nag. Jaan, waaw. Ma indi fi benn yeew yeew bu réer si biir gaala bi, mais loolu garaaw na.
Si biir gaale fii nii de ah.
Si biir gaala bi fekk ma yor fi benn nag moo ma jëloon benn tournoi nag, bàyyi ko si kër gi. Yee, paa bi allo ne ma: "Waaw, danga maa bëgg a rey, dëjalee ma sa nag bi nangam saaga." Coow li ne kur si kër gi, may wër jaan bi si garab, ndakar jaan baa ngi ci garab banaana bi. Affaire bu garaaw ah. Ba léegi paa bi du ko fàtte, mooy loolu. Mi ngi ne toog, mais boo ko laajee wax la ko. Ak moom sama papa la, mais xam nga daanaka mooy loolu. Waaw, noonu la demee nag. Loolu moom du ma ko fàtte mukk quoi. Mu nekk affaire bu garaaw, kër gi ñëpp, kër gi yëpp di toj kay, mooy loolu. Xam nga rek yaa ma gën a xam affaire de jeunesse quoi.
Après nga mujjee gis jaan bi.
Waaw, après mujjee ko gis, waaye moo delloo ko vite fait kay, mooy loolu. Noonu la demee nag.
Waaw, léegi sa kàddu boobu mujj, looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sant sama yaay bu baax. Waaw, di sant paa bi, sama rax bi jël soxna tey. Waaw, di ko ñaanal sëy bi barkeel, barke Seydina Mohamed. Di profité aussi di souhaiter joyeux anniversaire sama benn chérie muy madame Bey. Waaw, di soxna sama benn xarit muy Nees, borom le 11, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Waaw, di ko wax ngoone yow dundal rek ba say may di baawaan. Ak borom le 13 août, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, ñu suñu benn soxna Alimatu nekk ba Kébémer, soxna Elimane Fall, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Di ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñëpp, di woo nag waa Pikine yëpp, 200 % bi, moom père Dégol, père Baba Diallo, Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, Sokh, Ndiaga Thiam, maa ngi leen di woo si combat, ñooy jàpp ci baax. Tas yaakaar ñoom Boy Moroon, champion ñoom Ambourage Ferraille, ñoom ñoo jàpp ci bu baax. Tigo xaritu yaayam, ñoo leen jàpp ci combat bi bu baax. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga di woo encore une fois ki ñuy wax Thierno Ndom Ba, mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Thierno Ndom Ba, ñu ngi koy xaar, comprendre nga. Rama Make jàppale nañ ci combat bi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di wax sunu papa Amadou Ba na ñëw jàpp ci combat bi, maire Nogoy Seck na ñëw jàpp ci combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ak autorités yi nekk Pikine yëpp, suñu yaay Awa Ñaa borom Dalifort, ñu ngi koy woowaat ci combat bi encore une fois. Waaw, di woo monsieur le maire mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax baax aussi. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, bu wax ci dëngee tamit ci man la quoi. Di jégalu ñëpp aussi tamit, di wax rendez-vous le 15 août incha Allah, arène nationale, 1 minute 30 secondes comme d'habitude.
Une minute 30 secondes, yéen waa Pikine loolu ngeen xewal.
Waaw, comme d'habitude mooy li may wax rek, une minute yi arbitre, 30 secondes yi arbitre di wàcce loxoom, 30 secondes yi may dal si kawam, 30 secondes yi muy daanu. Yeah.
Noonu la demee.
Looy wax borom sant bu naqar bee toog, Assane Lo?
Non, kii dama koy, du ma ko sant, du ma ko gërëm, dama koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax ci làmb moo tax ñu xamante, mais dëkkandoo la boo xam ne tey li mu yéene boppam la ñu yéene, li mu yéene woon raqam la ñu yéene. Raqam mbër la woon nekk si ñun, suñu borom jël ko. Waaw, te suñu borom bu doon jël day tàggoo, Boy Lo du dem. Wallahi alxasim, nekk na ci écurie bi ba nim ñu dëddoo, Boy Lo musul mer, musul tardé entraînement. Mais nag suñu borom moom li gën rek lay def, xëy na loolu moo gënoon ci moom, def na ko, ñu ngi ko koy sante bu baax. Waaw, ñu di ko ñaanal tamit fee mu tëdd gënal ko fi mu jógee. Waaw, yéene bi amoon ci raxam, yéene boobu la amaat si ñun. Kon moom ñu ngi koy ñaanal Assane Lo bu baax a baax a baax, li mu bëgg moo xam, Yàlla suñu borom defal. Waaw, loolu la. Man du ma ko sant, du ma ko gërëm, ma koy ñaanal rek. Noonu la demee nag.
Waaw, émission tire à sa fin, tey fii Pikine la ñëwoon.
Tamit xam nga waa G5 TV, ñu ngi koy ñaanal mu jëm ci kanam, beneen yeneen sites yi nekk ci làmb yëpp mu raw leen, ndax yombul mbër mu ndaw vie yi du demee noonu, mais di liggéey ci mbëri ndaw yi, ndax ëllëg ñoom ñooy dooni dara. Ndax tey koo fekkul ci yoonam bu muy xat nga jël si ko, tey boo demee ba mu neex nga bëgg ko jël, waaw, di dana la jaay affaire wala mu demee neneen quoi. Mais yéen tey bu ñu demee ba ne am fuñ nekk, bu ngeen ñu woowee du ñu sañ def dara lu dul ñëw ne la ñëw.
Ay morom lañ quoi.
Noonu la.
Mënuñu dem sans yéen, yéen mënoo leen dem sans ñun.
Jeunesse bi mooy dooni ëllëg quoi, dara. Noonu la demee nag. Ñu ngi ñaan site bi nekk télé bu mag buñ koy suivre partout dans le monde. Noonu la demee.
Waaw, gis nga mbokk yi, tey loolu la leen indiloon. Tey ñu ngi ñëwoon fii Pikine seet benn champion, benn ndaanaan muy Karbala. Moom combat bi muy waajal la ci le 15 août fële nga xamante ne moom mooy arène nationale si diggante ak Sa Thiès 50. Su ko defee damay daal nuyu sama waa groupe rek, muy 100% Karbala, di nuyu ñu fa nekk ñëpp, ñoom Assane Lo, ñoom Karbala mi sax fa la nekk, xam nga, ñoom Aya Ndaw, ñëpp ñu fa nekk ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di leen jox beneen rendez-vous ak beneen champion ak beneen ndaanaan fii si émission fii si G5 TV.